Da nga bëggoon a dugg ci émission bi, def témoignage ci ki ñuy waxtaan tey.
Waaw, d'abord damay commencer pour nuyoo.
Waaw, d'abord balaa ngay nuyu, yow la kan?
Waaw, man la Muut Baan, rakk laa ci Ndoye Bane.
Ah, loolu de nag mooy li olof naan buñ nee diw baax na, ñu ne ay mbokk ma ko wax. Kon ñu ngi lay déglu.
Baara, maa ngi leen di nuyu, di d'abord nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan, ñi ngi déglu seen émission bi ci Sénégal ak ci bitim réew. Donc d'abord damay commencer par féliciter Ndoye Bane ci reconnaissance bi nga xamante ni waa police jox nañ ko ko. Dama jàpp ni loolu noonu tey am. Police daf cee jiitu. Gendarmerie, police jiitu ci waa Pire. Police jiitu ci waa département de Tivaouane, police jiitu ci waa région de Thiès. Police jiitu ci waa Sénégal sax wala ay mbokkam. Mais je pense que idée la boo nga xamante ni kenn ku nekk rek amoon nga yéene def ko. Police li mu defal Ndoye Bane nag, Sénégal yëpp la ko defal ak ñi bëgg Ndoye Bane yëpp. Parce que peut-être man su may wax ci moom sax, nit ñi dinañ ñi bon, grand frère am la moo tax muy seede lii, mais Ndoye Bane dafa nekk nit ku baax. Nekk nit koo xam te ni dafa naturel. Maanaam moom du tricher, li nekk ci xol bi rek lay génne. Te Sénégal bëgguñu genre nit ñu mel noonu. Booy wax dëgg, ñu ne dafa ñeme wax ay gros mots. Booy wax dëgg, nit ñi dañ lay noonoo. Mais nit ki, Youssou Ndour dafa am way bu mu way, mu ni nit ki jaar jaaram mooy firnde moom mooy kan. Te Ndoye Bane, boo xoolee fi mu jógee, fi mu jaar ba tey jii, bu doon armée la, ma ne dafa bu doon làmb la, ma ne dafa mbappat.
Dafa mbappat.
Mu nekk nag nit ko nga xamante ni bon, fàttewul ay mbokkam, fàttewul fameemam, fàttewul kenn. Lépp lu mu am rek jox na ko ñi mu dëkkal, lépp lu mu am jox na ko ay mbokkam. Donc ñun dañ ci am fierté. Moo tax des fois nit ñu sénégalais yi xamuñu ko sax moom. Des fois da ngay xool ci internet bi, gis nit ñi di ko attaqué, nit ñi di ko saaga. Loolu safu ko, intéressé wu ko, loolu yëngalu ko. Dama bëgg tey ñi nga xamante ne ñooy saaga Ndoye Bane ci internet bi, ñu xam ne loolu moom, li italien yi di wax, fregew ko ñeente. Moom loolu yëngalu ko, nañ seet beneen façon buñ ko jéem a yëngale. Léegi dafa changé Ndoye Bane. Li man dama ko tuddee Rijaal. Rijaal, nit ñu bëri xamuñu turam boobu.
Waa, Rijaal, tur bi fu mu jógee?
Li tax ma tuddee ko Rijaal mooy Ndoye Bane similaak saala mu sumee ko xeex. Ba mu bàyyee xeex yàggul. Léegi la ko nit ñi xam ni mu kii, mais ci ma ci moom ak noo munti toll. Booy bu affaire yëngoo rek, moom mu raak quoi. Donc du nit ku ñu mën a ébranler, kenn mënu ko ébranler, kenn mënu ko déstabiliser. Ñi jël loolu nag def ko itte. Dama ne ils perdent leur temps. Te itamit je pense que si li ko waa police defal tey, comme il l'a dit, Youssou Ndour la ko defal, groupe Futurs Médias ñëpp la ko defal. Maanaam bu doon lu ñuy séddale, dañ koy dagg nombre de personnel groupe Futurs Médias, ku nekk tey pàcc ci li nga xamante ni moom la ko waa police defal. Ma di ko ñaanal naan ko ban bu gumbaang bay maa jaara xa diggee maa jaara ma carandung maan, ñun noonu lañ koy taggee.
Ah, noonu nga ko.
Waaw, noonu laa koy taggee, nit ku baax la. Kenn gënu ko.
Waaw, mais moom.
Yaa ngi comprendre?
Moom depuis Pire, depuis mu nekk xale. Est-ce que comportement bi mu yor, ni mu véridique, ni nga xam ne noonu la, ni nga waxee xadaram depuis, est-ce que loolu depuis bi mu nekk xale la, daf ko màggaale?
Ndoye Bane changé wul. Peut-être dafa am yaram léegi ndax amuloon yaram.
Déet waay.
Mais nii la mës a mel. Nii la mës a mel depuis ñu nekk xale. Ñoo mës a ànd, léegi lañ màgg tàqalikoo nii. Ñoo daan bokk benn lal bu ñuy tëdd. Boobu amaguñu jabar na amuñ sax entrée en sixième. Mu jóg dem armée. Donc ñafe ñafe génn armée, commencé di liggéey, dafa rampe. Je pense que waa TFM wala ku am jot gi, gars yi war nañ mën a def benn documentaire ci dundam moom. Pour que nit ñi mën a def, nit ñi kenn bañ a découragé ci àdduna. Am na ñu bëri ñoom te dañu dem armée découragé. Ñi nekk ay agresseurs. Ñi nekk ay daal di dévier complètement dans leur vie parce que dañu yaakaaroon bu ñu jàllul armée rek, mënuñoo tu réussir seen àdduna. Ndoye Bane, c'est un modèle bu wane ne nit ki mën nga dem armée, ñu libéré la, nga dugg ci beneen domaine, rampe réussir fa. Noonu la mënee affaire bricolage électricité, di nga koy gis noonu. Waaw, daf ci aay ni la mënee affaire téléphone, jàll na ci réseau, affaire jaar, liggéey na ci entreprise yi doon def sous-traitance ak waa Sonatel.
C'est un travailleur, c'est un bosseur. Et moi je l'encourage. Ndoye Bane, c'est comme Youssou Ndour. Bi muy démarré, du dañ wax du dem, du dem, du dem. Youssou Ndour amul lu mu déggul. Li ma ko wax rek ne ko mu gën a mën a góorgóorlu, gën a mën a muñ. Tey jëlale comme Youssou Ndour. Youssou Ndour doo ko dégg mukk ci muy xuloo. Moom day xool ci kanamam rek. Moom tam nay gën a góorgóorlu di xool ci kanamam. Concentré wu ci mission bi nga xamante ni moom la jox boppam, moom la ko Sénégalais yi, moom la ko Sénégalais yi jox. Te distinction bi encore ñaax la pour mu gën a góorgóorlu. Ndax lii rek c'est un premier pas, am na yeneen ak yeneen yeneen distinction yu ñëw incha Allah ci kanam.
Léegi bi nga toogee nga dégg en tant que sa frère, sénégalais yi nga xam ne kenn sexalu leen suukar, ñii ñi ngi ci biir réew mi, ñii ñu ngi bitim réew, am na ñoo xam Mali lañ wootee, ñii Côte d'Ivoire, États-Unis, France, fu nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp ku nekk di génn di wane mbégte mu am ci Ndoye Bane, surtout ci liggéeyam. Loolu lan la la def yow?
Non, ni ma def rek mooy ni Bouba Ndour di kontaane bu gisee ñu wax dara ci Youssou Ndour. Ni Ibou Ndour di kontaane bu gisee ñu wax dara ci Youssou Ndour. Ni rakku Macky Sall yi di kontaane bu ñu gisee ñu wax lu rafet ci Macky Sall. Man noonu laay def parce que fierté lay nekk quoi, fierté lay nekk. Te itamit du lenn lu nga xamante man damay gën a tiit, ragal ku ko faqasal, ragal koo xamante ni jël na yaakaar na ne kon comme Ndoye Bane am na lii, ñun nañ seet ñun tam nuñ ko gasale pax pour mu dugg ci. Muy gën a moytu ci ñi muy àndal, ci muy dugg, ci ñi muy waxal, ci ay fréquentation ak lépp, parce que dañu ne bu teraanga yokkee noonu yokku. Te itam am ñoo xamante ni tey jii seen it du dara dul Ndoye Bane di egg na fii, man de maa koy daaneel, man maa koy def lii, maay fexe ba mu faqasalu fii ñëpp. Loolu Sénégal loolu dañ ci gaaw. Ñi di ko ñaanal nag vraiment.
Lan mooy diggante ak waa Pire? Parce que ñun dañu gis ne, parce que man ak moom ñooy liggéey yàgg na. Mais dañu gis loo wax rek mu ne Pire. Moom bu sañoon foog naa capitalu Sénégal suñu yóbbu ko Pire.
Waaw, xam nga Xam nga ñun nag dañoo nekk ay kaw-kaw ba pare nangu ko.
Diggante waa Pire loolu lan la?
Xam nga kaw-kaw mooy ko jóge ca taax ba. Ñun dañ fa jóge. Muy Pire, fa la jógee, fa la yaroo, fa la màggee, fa la amee lépp. Mu jël nag def Pire muy identité am. Am ñoom ne tey jii village yi ñu dëkk bëgguñu ko tudd. Moom au contraire dafa ñëw dem ba nekk nit ku ñëpp xam, muy jël village di ci identifié wu. Te nga xam ne Sénégal tey jii ñu bëri ñu nga xamante ñu ngi leen di tudd ci réew mi, ci ay village lañ jóge, te ku nekk dafa war a assumer di jël di dëkkam fa mu jóge, di ko def identité. Ni mu bëggee Pire nag, noonu la ko waa Pire bëggee. Li Youssou Ndour di wax Sénégalais yi rek: fi ngeen ma def foofu laa leen def. Fi waa Pire def Ndoye Bane, foofu la leen Ndoye Bane def. Ndax la ñuy lekk lay lekk, la ñuy solo la ñuy solo, fa mu dëkk, fa waa Pire dëkk foofu la dëkk. Te kon je pense que loolu du dara dul fierté bu muy rendre dëkk ba nga xamante ni fa la dëkk, muy waa Pire. Te waa Pire tam di ko delloo. Ndax gis nga ni problème corona bi ñu amee nii, lu bëri la jël yóbbu ko fa la nga xamante ni mënoon na ko ca bañ a fekk. Mais du dara lu am ci ñoom yërmande, am ci ñoom cofeel ak bëgg dëkk ba yokk rek.
bëggoon laaj sax, dama laa bëggoon laaj ndax moom Dama laa bëggoon laaj ndax moom daa am xaalis, ndax dafa bëri xaalis, ndax dañuy gis ku am soxla ne Ndoye Bane, ku ñu gis léeg-léeg muy jàppale ñu feebar, gis ñoo xam ne mi ngi def social. Ndax moom dafa am xaalis, dafa am beneen, dafa am ay business, am xaalis wala?
Non, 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 am na, xam naa ni ñàkkul am na li mu amee ko su néew lay dajale rek di ko séddoog doomu aadama yi. Mais vraiment du salaire, du xaalis bu mu am, du budget. Mais xam nga tam nit ñi boo leen yàggali dimbali, ñu jël seen yaakaar def ko ci yow. Yàlla da lay ubbil ay buntu, ngay am occasion di leen dimbali saa su ne. Moo tax nit ki joxe du ñàkk. Kii nga xamante ni mooy ñàkk mooy ki am ba pare bañ ko joxe, day loolu mu am du yokk. Li tax nag Yàlla di ko may suturaal, toujours di ko suturaal, muy mën di dimbali doomu aadama yi, surtout waa Pire ak waa département, waa gox ba ak ñi dëkk ak moom. Mooy toujours lépp lu mu am daf koy séddale. Loolu moo tax tam Yàlla di ko suturaal, képp ku ñëw ku am ci moom yaakaar, jox ko bopp, Yàlla du ko niinal daal.
Léegi ci police bi nga xam ne ñooy suñu police nationale décoré ko, lan ngay
Waaw, waa police d'abord rafetal, rafet seen liggéey. Seen liggéey vraiment. Ousmane Sy, directeur de la police, ñi ngi koy encouragé. Seen liggéey rafet na trop trop trop. Ndax seen liggéey dafa xaw a metti. Metti na. Ndax léegi actuellement ñun ñëpp ñu ngi suñu kër, toog suñu njaboot, policiers yaa ngi ci mbedd mi di assurer ñun suñu sécurité. Ñooñu mënuñu leen a fay. Moo tax population bi li ñu war a am, li ñu war a def rek mooy delloo njukkal policier, police bi, vraiment am reconnaissance ak respect envers les gens yi xam te ni ñun bu ñu tëddee ci jàmm ñoom la, bu ñu toogee di lekk mu neex ñoom la. Ndax dëkk bu amul policier, amul gendarmerie, amul armée, anarchie moo fay am, insécurité moo fay am. Donc ñu bàyyi nañ seen lépp pour de veiller ci ñun. Ñun tam li ñuy war a def mooy jël suñu lépp delloo leen ko, muy respect ak considération, ak di leen ñaanal xam-xam beeg man bin bi yokk.
Tey boo doon tàggoo, ban anecdote nga ñu mën a may ci Ndoye Bane?
Waaw, Ndoye lu ma leen mën a may ci moom, am na benn, xam nga moom dañu jàng maamam, ñoom entrée ñu yóbbu ñu Mbuur. Bi ñu yóbbee Mbuur. Léegi mu am benn waykat bu siiw, du ma tudd turam. Ma gis ko rek dem ci moom di ko tooñ. Di ko jéem a labat daal. Waykat bi ne ma du ma sa moroom. Ndoye Bane ne ko la tax nga ni du tax nga naan ko doo
Doo moroom.
Lu tax nga naan ko du ma sa morom? Nar koo dóor, te ñun ñu ngi ñëw lundi Mbuur. Le lendemain mardi la loolu nar am, Ndoye Bane nar koo dóor parce que xale bu jigéen bi dafa ne du ma.
Daf ne la du ma sa morom rek.
Waaw, mu ne ko lu tax nga naan ma du ma, lu tax nga naan ko du ma sa morom, nar koo dóor.
Kon daal moom dafa yàgg léej daal.
Non, ku yàgg te itam buñ musaan a dem baal. Xale bu jigéen bu la nee nañ fecc nga bañ, danaa la da ngay génn. Moom baal bi moom da ngay fecc par force, bu la nee nañ fecc nga lànk, da ngay génn baal bi. Mu ngi noonu quoi, koo koy Ndoye Bane.
Jaajëf Mr Mout, kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf, vraiment kontaan nañ bu baax, jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Dégg ngeen kooku doon wax, mooy moom, mooy Mouth Bane, bokk ak Ndoye Bane rek bàyyi di frère am, ndeysaan, def témoignage mel noonu ci moom.